Benn bis nag mu laaj saabi na wa ana Saxlabata? Ñu ne ko Saxlabata di gàtt mi dañoo bëri ba xajul ci dëkk bi. Léegi nag daal tuxu na ci wenn xur, foofu lay sàmmi ay gàttam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na yaa wayxa Saxlabat, yaa wayxa Saxlabat, aywa Saxlabata mi torox na di gàtt yi daal moo tax daal mu génn dëkk bi, bàyyi jumaa ji, julleetul jumaa, jullitu jullit mbooloo, xam nga ne kii torox na. Bi mu waxee lii moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci jamono yooyu asaka daal di wàcc, muy xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni ñaar ci Banni Salim ak Banni Juhayna, na leen dem leen ngeen jël seen asaka yi ngeen andil ma ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom dafa amoon lu ñu tuddee jaraaf, mooy lu ñu tuddee asaa'i jaraaf, nga xam ne bu asaka jotee muy diggante gàtt, xar ak bëy ak nag, gëlëm.